Lay woote.
Takku Wàllu ànd ak Sall ngaari, namm nañ la, kay gaaw nga jagal réew mi.
Takku Wàllu, Sall ngaari, namm nañ la, ñibbisil defar réew mi.
Fuladu, onon gandi Macky Sall addi tracteur. Mino huuli tracteur ji ɗi jakkora goɗɗi garani. Macky Sall addi machine ji mbaccoroɗi. Mino huuli ɗi jakkora goɗɗi garani. Sabu ɓeɗo ɓe gomɓe ɗo ɓe on jii ko ɓe mbanno opposition ko ɓen conka, ɓe laamima ɓen conka. E ɓe ko hombo conkarani? Ɓe ko hombo conkarani? Ɓe laamima, mais ko hombo ɓe conkarani? Mi nani député candidat Yoɓa Balde mbo wi o suka o liɓanni mawɗo o. Hey, suka liɓi mawɗo hanko hersa mun, mawɗo o liɓi hanko hersa mun. Mbo woni to conseil départemental duuɓi 2, mbo meeɗa ɓangde haala. Mbo lamdano ɗo ca'el gongel Moulin. Kori mi andu ko hoɗum. Mais mi sikkani mbon andi ko ɓuri ca'e ɗiɗi ɗo département Kolda. Donc, inchallah, le monde rural, la commune de Kolda, mais tout le monde sait où se trouve la vérité aujourd'hui.
Takku Wàllu lay woote. Borom gaar yi, borom pont yi, autoroute yi, su Macky ñëwee looy wax? Yokk salaire yi, ki defar réew mi, borom xol bu set bi, su Macky ñëwee looy wax?
Tey jii bu ñu ñëwee fii ci Kolda, fekk ci mobilisation bu day nii, tey wone ni ñi fi doon wax naan opposition amul Kolda, dañul xamul ni Kolda regorge encore d'hommes valeureux, d'hommes dignes et d'hommes fiers qui restent ancrés dans leur terroir et dans leurs convictions. Ñooñu góor góor yooyu ak jigéen yooyu la ñu fekk fii tey. Mon collègue Idrissa Baldé en fait partie, ak bien d'autres, bien d'autres, bien d'autres. Kon boog tey waa Kolda, li ñu leen di wax moom mooy coalition Takku Wallu, waa PDS yi ak ñëpp ñu ngi leen di wax ni bii mooy bulletin bi. Lii la président Abdoulaye Wade bëgg, lii la Karim Meïssa Wade bëgg, lii la président Macky Sall bëgg. Ñu àndandoo pour que élection yii di ñëw ñu am majorité Assemblée nationale.
Ñun de bëgg nañ la, bëgg nañ la, du changer. Président, gàcce ngalaama. Ñun de bëgg nañ la, bëgg nañ la, du changer.